Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum. Mbokk yi, bu ngeen déggatee loolu, xam ne am na lu xew. Lan mooy xew? Bisu sant Serigne Touba Xaadimul Moustapha bi nga xam ni jàmbaari lislaam, jàmbaari réew mi, di jigéen joo xam ni jigéen la, waaye jigéen la, waaye góor la. Mooy kan? Mooy Adja Garmi Fall. Moo woote bis at mu ne di ci sant sangam ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla dogal bis bi ren la ci 40 at yu teg mu koy tàmbali di sant Serigne Touba ba bis bi agsi fi mu agsi. Ren nag mu ngi nekk samedi la 11 mars, incha Allahu taala, bii ñu dëkkmal di 2023. Nam ko daan defee ak fa mu ko daan defee, noonu rek lay amee, dara du soppeeku. Waaye nag mu ngi koy dara jaale ki nga xam ne nag mooy kilifaam, waaye di wëllëreem, di doomam, di xaritam, di président de la République Alhaaji Macky Sall. Teg ci ki nga xam ne mooy soxnaam, di soxna Marème Faye Sall, première dame. Waaye teg ci ki nga xam ne ku dégg Adja Garmi dégg ko, ku gis Adja Garmi gis ko, koo koy président Idriss Seck. Yàlla dogal mook Adja Garmi ca tàmbali ba léegi, mook Adja Garmi Fall tàqalikoo wuñu. Moom président Idriss Seck, ñooñu la ñu patronné bis bi, incha Allahu taala, di ci woo mbooleem kilifay diine ji ci réew mi, tàmbale ci Serigne Mountakha Mbacké Khadimul Moustapha, ki nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, waaye teg ci mbokkam ma ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, ak mbooleem xulafaa yi ci réew mi yëpp. Adja Garmi Fall mu ngi leen yëgal bis bi nga xam ni moom lay sant rek sangam ba Serigne Touba. Te incha Allahu taala, la in shakartum la azidannakum. Alquran nee na giiñ naa ni bu ngeen santee Yàlla, nee na giiñ naan danaa leen dolli. Adja Garmi ba mu tàmbalee di sant santam gi ba léegi, ndollent la ci gis. Moo tax mu bëgg réew mi yëpp ñëw ànd ak moom ci ndollent googu nga xam ne moom lay am ci bisam bii mu dëgmal samedi le 11 mars, incha Allahu taala. Fi mu daan xewe ak ni mu daan xewee, dara du soppeeku. Ki nga xam ni mooy conférencier bis bi nag mooy Alxaaji Idrissa Gueye, mi nga xam ni mooy conférencier bi, mooy invité d'honneur bi. Lépp bis bi Alxaaji Idrissa Gueye moo ko yor, ànd ko ki nga xam ne mooy raqam, di doomu baayam, di Cheikh Fadal Gueye bu Cheikh Babadi Gueye, mooy jàng bis bi. Alxaaji Idrissa Gueye moo koy waxtaan, incha Allahu taala. Ñu jox mbokk yi ñuy àggale li des ci programme bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ah, bis baa ngi noonu, comme ni ko El Hadj waxee, journée sant Sëñ Touba la, samedi 11 mars 2023, ci Bayal Khoudia Badiane, ci ginnaaw mairie bi. Bis bi nag, ah, wax dëgg Yàlla, dafa nekk 40e anniversaire u Adja Garmi Fall. Mi ngi koy defee nag foofu ci ginnaaw police bi, sous le haut patronage de El Hadj Idrissa Gueye et du chef religieux Adja Soda Mariam Diop, consultante juriste, ak madame Binta Bass. Ah, mbir bi sim nag dañ ciy wàccee kaamil di ki fàttaliku borom këram bu baax mu ne El Hadj Medoune Ka ak les anciens du parti di Ngalandou Boy, Demba Khary, Maguette Ndiaye, Maguette Fall ak Nourou Camara. Sous la présidence d'honneur si nga xam ne mooy kilifa yi di sëñ Mansour Sy, xalif général des Tidianes, Baye Serigne Assane Seck, xalif général de Thiénaba, sëñ Saliou Touré, représentant du xalif général des Mourides, sëñ Moussa Nawel Mbacké, guide religieux, sëriñ Ablaye Ndiaye Tawfekh, guide religieux, sëriñ Khadim Lo Gaydel, guide religieux nekk Bagdad, sëriñ Fallou Fall, guide religieux, ak ki nga xam ni mooy sëriñ Xal Kalsum Mbacké, di guide religieux. Ah, wax dëgg Yàlla nag, bis mi moom, comme niñ ko daan defee rek, dañ koy tàmbalee suba gi, wàcceel kaamir, su ngoon si 5 heures ñu commencé programme bi, jëmale ko ba minuit wala 1 heure du matin, moom lañ ko tàmbalee di ko def.
Ci santam ak mbooloo mi ñu fi dajeel yépp, di waajal nag bis bii nga xamante ne bii suñu mag, suñu xarit, suñu àndandoo, muy Adja Garmi Fall, mu wooteeti bis bii nga xam ne yàgg na ko woote te yàlla na gën a yàgg, ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee te tal ko. Mu di ko nag def sous le haut patronage monsieur Amadou Ba, premier ministre, di ko def sous le haut patronage de madame Soda Marème Diop, juriste consultante internationale, di ko def toujours sous le haut patronage également de monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ministre du Sport, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Agriculture, monsieur le ministre Ali Saleh, monsieur le gouverneur Badara Mbengue, gouverneur de Thiès, monsieur Moussa Diagne, préfet de Thiès, monsieur Abdoulaye Dièye, directeur général AIBD, monsieur Diakhaté, ancien directeur de l'artisanat, monsieur Cheikh Ibrahima Ndiaye, maire de Thilmakha, monsieur Mamour Ciss, maire de Keur Moussa, monsieur le maire Pape Bassirou Diop, monsieur le maire Lamine Diallo, monsieur le maire Alioune Sow, ancien maire, monsieur également le maire Sayer Mangane, di ko def toujours sous la haut patronage également de monsieur Makhtar Diakhaté, ancien directeur de l'artisanat, Oumou Silla, Responsable politique, secrétaire ministre des Finances, Mahfou Faye, chargé de mission au ministère des Sports, Baye Ale Ndiaye, Massamba Koki, monsieur Moussa Diagne, préfet de Thiès, monsieur Cheikh Lo, directeur de cabinet ministre des Sports, monsieur Alassane Ndiaye, conseiller du président, monsieur Hadjibou Soumaré, expert international économiste, monsieur Serigne Diop, professeur, ancien médiateur de la République, madame Fatou Ndiaye Tamsir, député, monsieur Lamine Sankhare, maire, Baye Lahat Ka, opérateur économique. Ñooñu mooy ñi nga xam ne xel nag dina fattu. Xëy na am na ñoo xam ne Adja Garmi bëggoon nañu tudd leen, waaye kuñ ci tuddul xamal ne yow yaa jiitu. Les maires de Thiès bàyyiwuñu kenn. Waaw, Babacar Diop mi nga xam ne mooy maire de la ville de Thiès, ñu ngi koy woo. Maire Ousmane Diagne ñu ngi koy woo. Monsieur le maire bi nekk est ñu ngi koy woo. Képp koo xam ne kii nekk na à l'ouest, Adja ñu ngi ñaan ki nga ñi nga xam ne ñoo nekk à l'est nañu mobiliser, ñi nekk à l'ouest nañu mobiliser, ñi nekk à l'est aussi nañu mobiliser, ñëw nañ ko daan defee, jàppale seen sœur, seen xarit, seen àndandoo muy Adja Garmi Fall ci bis bii. Ñu ko ciy ñaanal une réussite totale. Nañ di ko fekkee ren, yal nañ ko fekkee waat noonu déwén te kenn bañ a manqué. Alaaji Idrissa Gaye mi nga xam ne nag moom moo koy defit, yal na ko Yàlla wéral, wéral mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi tey jii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu yegg ci bés ba ci jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum waa Bayal, maa ngi ñëw ci turu maire Garmi, comme ni mu ko fi daan defee rek at mu nekk, mu tàntal ñu cant ci buntu këram. Cant googu moo egsiwaat tey. Muy woo nag mbooleem ku mu maasandool Bayal, mi ngi woo mbooleem doom ju mu am Bayal, mi ngi woo bépp dëkkandoo. Niñ ko daan teewee rek, ku nekk ñëw jàpp si, dugal si sa loxo, ñu defar ko ba mu baax, mu kontaan, Yàlla kontaan. Mi ngi woowaat nit ñi ci anam boobu. Kon nag Bayal bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndam. Adja Garmi Fall moo leen di woowaat ci cant gi, bëgg ngeen dikk taxawule ko ni ngeen ko daan taxawale. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Macha Allah, mbokk yi, bu ngeen déggee loolu nag xam ni bis bu màgg baax ñëwati. Bis bi nag ñu ngi koy fàttali, incha Allahu taala, samedi le 11 mars 2023 lay xewe fii ci Bayal Khoudia Badiane, ci ginnaaw police arrondissement, mooy fii dend ak mairie bi. Incha Allahu taala, 9h la programme bi tàmbali, ñu jàng Alquran mu dem ba guddi, incha Allahu taala. Ñu ngi fàttali nag mbokk yi nga xam ni dañ leen a boole ci bis bi. Serigne Fallou Ndiaye ñu ngi koy woo ci bis bi, Omar Ngala ñu ngi koy woo ci bis bi, Cheikh Diouf Karames ñu ngi koy woo ci bis bi, Aram Diop assurance moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye di woo mboolem jullit, mboolem képp kuy sénégalais foo mën a nekk, ñu ngi lay woo ci bis bi, incha Allahu taala. Sant Serigne Touba la, te mbokk yi ku sant dolleeku. Kon ñu ngi leen di xaar ci cant gi, na ñëpp ñëw ñu sant dolleeku ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.